الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Bokk yi ñuy teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di am mbégte ci dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng. Nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu tey di sunu bindub 12. Mu tàmbalee ci faslun laa yaxillu li gayril mutawaddi salaatun wala tawaafun wala massu nusxati alquraani alazim wala jildiha. Faslun lii ak teqale la. Laa yaxillu du dagan li gayril mutawaddi ñeel ku yorul njàpp salaatun julli wala tawaafun du caagine wër kaaba ga wala massu nusxati alquraani du caagina laal yaxub alquraan al azimi ba aji màgg wala jildiha déet deram ba. Ginnaaw ba nga xamee ne jàngaloon na la faratay njàpp ak sunnay njàpp ak liy tojum njàpp ba noppi nag, léegi mi ngi dugg ak yow ci li nga xam ne ku yorutub jàpp dëgganul mu di ko def. Mu tàmbalee ko nag ci julli. Mu ne ko yorul am njàpp daganul ci moom muy julli, moo xam jullik farata la wala jullik naafila la. Daganul it muy jullee ab néew. Daganul tamit muy def li ñu tuddee sujootu tilaawa, maanaam jàng alxuraan ba àgg ci bërëb sujoot, wala muy déglu kuy jàng alxuraan ba àgg ci bërëbu sujjoot. Sujjoot boobu moom du ko mën a def, moom yorulum njàpp. Waaye nag am nañu wax ne ko yorutum njàpp mën naa jullee am néew, ndax jullee néew moom ak ñaan la, te ak ñaan te ñaan aajowul laab. Waxtu wu nekk rek nit ki mën na ko, moo xam laab na moo xam laabul. Waaye daal ko yorutum njàpp moom du julli farata, du julli naafila, du defit li ñuy tuddee sujootu tilaawa, muy sujootu jàng alquran. Naka noonu it ku yorutum njàpp du wër kaaba ga, moo xam wër gam koy wër farata la wala naafila la, lum ci mën a doon rek du dagan ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne tawaaf muy wër kaaba ga ak julli la, lu dul ne daal sunu boroom da caa daganal wax, waaye nag bu leen ca wax lu dul aw yiw. Kon wër kaaba ga day taxaw taxawaayu julli, moo tax ku yorulum njàpp du ko man, moo xam wër gam koy wër wëruk farata la wala wëruk naafila la. Naka noonu it ku yorul am njàpp daganul ci moom muy laal alquraan. Laal alquraan ko yorulum njàpp daganul ci moom mu di ko def, ndax sunu boroom sax moo àddul boppam wax ne laa yamassuhu illa al mutahharuun. Alquraan ku dul way laab ñi bu mu ko laal, ñi laab rek yorum njàpp ñoom la sunu boroom wax ne ñoo ko war a laal moom alquraan. Moo xam kaamil bi lépp la, moo xam ab xaaj la, moo xam aw këyit la, lum ci mën a doon rek ki yorul am njàpp daganul mu di ko laal. Ba ci der wi nga xam ne sax moom lañu ëmbe kaamil bi, lu mel ne jaafur yi ñu koy ëmbe, wala fegg wi nga xam ne moom lañ ci def, wala sax sajaada gi ñu ko lëmase, wala sagar wi ñu ko lëmase, lu mu ci mën a doon rek Daganul ku yorul am njàpp di ko laal. Moo tax mu teg ca ne laa bi yadihi wala bi uudin wa naxwi illa al jus'a minha al mutaallama fii. Laa bi yadihi, déet ci loxoom, wala bi uudin, déet ci ab bant, wa naxwihi ak yu mel ne moom, illa al jus'a, ndere xaaj ba, minha ci moom, al mutaallama aji xamlu ja, fiihi ci moom. Nee na ku yorul am njàpp daganul muy laal alxuraan, moo xam ci loxoom la ko laale, da ko laal directement ci loxoom, wala mu laale ko ab bant, jël ab bant sax di ko teg ci ab kaamil, wala di laal si jaade bi kaamil bi nekk, loolu daganul ci moom. Ak lépp lu mel noonu rek, niki walis bi nga xam ne alxuraan da cee nekk, wala saak bi nga xam ne alxuraan da cee nekk, wala kalaaseer bi nga xam ne dañ cee def ab kaamil, yooyu yépp daganul mu di ko laal. Lu dul ne nag koo xam ne xëy na day tukki, jël ab saagam def ci ay yéreem, def ci ab kaamil, bu boobaa may nañ ko mu laal saag boobee, ndax bu boobaa day jàpp ne rek ay bagaasam lay yóbbu, maanaam day jàpp ne rek ay yéreem daal moo ko tax a jug. Waaw, bagaas yi mu def ci valise bi daal moo ko yitteel, moom lay yóbbu. Kon bu boobaa may nañ ko mu laal walis woowee. Waaye nag bis bu ca jubloo ne kaamil bi lay gàddu rek, bu boobaa du dagan mu laal ko, lu dul ne dafa yor am njàpp. Waaw, naka noonu it ku yor ab saak boo xam ne ay kaamil kese kese la ca def, bu boobaa it du dagan mu laal ko te yorulum njàpp. Waaye nag bu fekkee nag saak boo xam ne dafa def ay bagaas ak alxuraan nekk ca biir, kon bu boobaa bu dee yëkkati bagaas yi rek moo ko tax a jóg, kon bu boobaa danañ ko may mu laal ko te du yorum njàpp. Wax nañ ne nag bu dee kaamil boo xam ne dañ koo bind ci weneen làkk wu dul làkku arab, niki kaamil boo xam ne dañ koo bind ci làkku wolof, wala ñu bind ko ci làkku anglais, wala ci làkku français, kon bu boobaa nit ki mën na koo yëkkati te du yorum njàpp. Naka noonu yeneen téere yi lu mel ne Tawreet ak Injil ak Zabur, yeneen téere yi nga xam ne sunu borom wàcc na ko, yooyu it nit ki mën na koo laal te du yor am njàpp. Mu daal di def nag ak sette, daan ne lu dul nag ab xaaj boo xam ne kiy jàng moo koy yore, maanaam dongo bi nga xam ne nag day jàng ci daara ji, kooku mënta ñàkk mu laal ab xaaj ci alxuraan ngir ne moom lay jànge, wala mu laal aw këyit ngir ne moom lay jànge. Dongo boobu moom ak sëñ daara bi koy jàngal may nañ leen ñu laal ab xaaj wala ab jukki ci alxuraan, ndax ñoom bu ñu bëggee rek waxtu wu nekk ñuy taqoo laab, loolu day metti, loolu day metti, ndax ñoom dañ cee dëkk, waxtu wu nekk ñu ngi jonjoog moom. Kon waxtu wu nekk bu ñu bëgg a sàmmonteeg jàpp door koo laal rek day metti ci ñoom. Moo tax kon ki nga xam ne day jàng, xale bi nekk ci daara ji di jàng, may nañ ko mu laal ab xaaj, may nañ ko it mu laal ci ab jukki. Naka noonu it sëñ daara bi koy jàngal. Wala massu lawxi alqur'ani alazimi ala gayri alwudui illa li mutaallimin fiihi aw muallimin yusaxihu. Mu ne wala massu lawxi alqur'ani, déet laal alluway alqur'an al azim bi aji màgg, ala gayril wudui ci lu dul njàpp, illa li mutaallimin ndere ñeel aji jàng fii ci moom, aw muallimin wala aji jàngale, yusaxixuhu joj dana ko wéralal, joj dana ko wéralal. Mu ne ba tey it ku yorul am njàpp daganul sax muy laal àlloo joo xam ne dañ caa bind alquran, àlloo joo xam ne dañ caa bind alquran daganul mu di ko laal moom mi nga xam ne yorul njàpp. Lu dul ne nag dafa nekk kuy jànge ca àlloo ja, maanaam donga bi nga xam ne moom àlloo ja da ciy jàng, kon bu boobaa moom may nañ ko mu laal àlloo joojee.
Naka noonu it ki koy jàngal nga xam ne moo koy toppal mbind mi wala moo koy sa li muy jàng, kooku moom it may nañ ko mu laal alluwa joojee. Kon nag nga bàyyi xel bu baax a baax niñ la teree nga laal alquran jépp te yoroo am njàpp, wala nga cay laal aw këyit, wala nga cay laal ab xaaj, noonu lañ la teree nga di ko bind te yoroo am njàpp. Kon fekk kaamil bu tege nga laal ko te yoroo am njàpp, ak it toog di bind alquran te yoroo am njàpp, loolu kenn du ko def. Niñ la teree nag boo yorul am njàpp ngay laal alquran, am na foo xam ne manees na la ko faa may, mooy lu mel ne tey am néeg bu doon tàkk, ab kaamil nekk ca biir, te boo jëlul kaamil ba mën naa lakk, bu boobaa donte yoroo am njàpp may nañ la nga jël ko ngir kaamil bañ a lakk. Wala kaamil boo xam dafa nar a daanu ci am ndox, fekk yow yoroo am njàpp, may nañ la nga jël ko ngir mu bañ a daanu ca ndox moomee. Wala kaamil boo xam ne ab yéefar da koo nar a jël, nga gaaw njëkkante kook moom jël ko, may nañ la nga def loola ak donte yoroo am njàpp. Wassabiyu fi massil qur'aani kal kabiri wal ismu ala munawilihi la. Wassabiyu gone fi massil qur'aani ci laal alqur'aan kal kabiri nekke am mag, wal ismu bàkkaar ba ala munawilihi nekk na ci aji jottaleem lahoo ñeel ko. Nee na xale bu laal alqur'aan mook mag mu laal alqur'aan ñoo yem. Ni ñu teree mag mu laal alxuraan te yorul am njàpp, noonu it lañu teree xale muy laal alxuraan te yorul am njàpp. Waaye nag bu ko xale ba laalee te fekk am mag moo ko jottali wala moo ko yónni kaamil ba, bu boobaa bàkkaar ba ca mag ma lay dellu si, ndax xale moom xam ngeen ne kenn du ko bindal bàkkaar. Kon nag mag mi teg kaamil bi fu begg ni ba xale bi laal ko, wala mag mi jël kaamil bi jox ko xale bi, wala mu yónni ko ko, bàkkaar bi ci mag moom yi lay dellu si. Kon daal xale moom mook mag ñoo yem foofu rek, ñoom ñaar ñépp lañu tere ñuy laal alquran ak ci anam gu ñu ko mën a laale. Wa man salla bi gayri wuduin aamidan fa huwa kaafirun wal iyaadu billah. Wa man salla ku julli bi gayri wuduin ci lu dul njàpp, aamidan mbir mu muy aji tey ko, fa huwa moom kaafirun aji weddi la. Nee na képp koo xam ne danga julli te yoroo am njàpp te tey ko, ab yéefar nga. Loolu nag lim ci jublu mooy ki nga xam ne dafa julli te yorul am njàpp ba noppi daganal ne julli ñàkk a yor am njàpp dagan na, waaw, te mu daganal ko. Waaw, nga xam ne julli daa jot mu bañ a jàpp julli, noppi ñu laaj ko lu tax ba ngay julli jàppoo, mu ne julli te jàppoo dagan na, moo xam julli ko julli farata la wala julli naafila la. Ku def loolu moom la ñuy jàppee ak ab yéefar. Waaye nag ki nga xam ne dafa julli te yorul am njàpp te tey ko, waaye xam na bu baax ne julli te yoroo am njàpp daganul, kooku moom bu boobaa bàkkaar rekk la def, bàkkaar rekk la def. Kon kee boo seetloo dëgg-dëgg li mu daganal ne julli te yoroo am njàpp dagan na, loola mooy li ko génnee ci diine. Waaye du ñàkk, du julli ga rek te ñàkk a yor am njàpp, waaye daganal ga mu ko daganal wax ne kat julli moom mënees na koo def te yoroo am njàpp, loolu dagan na, looloo ko génnee ci diine. Waaw, ne bu julli woon ba noppi te yorul am njàpp te xam ne julli te yoroo am njàpp daganul, bu boobaa moom bakkaar rekk moo ko ca fekk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu leen weddi, maanaam bu leen kéefarloo ñuy wax laa ilaha illallahu ci sababu bàkkaar bu ñu def. Képp kuy wax laa ilaha illallahu daal, képp ku ko kéefarloo ci sababu bàkkaar bu mu def, kookee moo ko gën a jege ak kéefar. Mu daanele ko wal iyaadu billaahi, noo ngi Muslu ca Yàlla, muslu ga ma nga ca Yàlla, wala iyaasu muslu ga billaahi nekk na ca Yàlla. Noo ngi ñaan Yàlla mu musal nu ci loola, ci jëf jëfi kéefër. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, ndéem soob na Yàlla, ndéem soob na Yàlla, ndéem soob na.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.